Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow li ak mbambuli ci réew mi jamono ji, L'Observateur nee nañu mooy fichier électoral bi. Ubbil yéenekaay bi, li ñu gisagum ci vérification dossier parrainage bi, journal bi gis na ne ubbi na bunt bu ñuy jëmee ci contentieux électoral. Ay candidats yu ñu rëkkale ndax seeni parrainage baaxul ak i candidats yu ñu ne nañu ñëw mottali ndax li ñu yor ci parrainage matul. Journal bi nañu moo tax ñu gis ci réew mi ay candidats yu jóg taxaw di xeex ak jébaane ak ŋàññi système électoral bi. Mu di ay mbir yooyu L'Observateur gis na ne bu ñu ci waxul, jug taxaw ci teel ko réglé, mën naa jur réeroo gu rëy ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñaareelu tour contrôle parrainage yi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne tey lay tàmbali. 20 candidat ak ñett ñoo war a dellu ca kanamu commission contrôle parrainage ngir mottali seeni parrain. Vox Populi nañu juróom-ñeenti candidat ñoo jàllagum parrainage, am na 20 candidat ak ñett yu war a régulariser, am 35 candidat yu ñu éliminé d'office ndax parrainage yu bon. Juróom-ñeenti candidat yoo xam ne clé USB yi ñu yóbbuloon commission contrôle parrainage, commission ba da leen koo delloo ndax nee na leen mënu ko ubbi. Ñi ñu éliminé ci parrainage ndax amuñu attestation, mu di kayit wi wane ne joxe nañu seen caution. Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko la ak yeneen juróom-ñaari candidat. Réew mi Quotidien xëy di ñuy yeggee leeral yi bàyyeekoo ci waa Conseil constitutionnel jëm ci li tax exploité wuñu dossier parrainage Ousmane Sonko. Bés bi Le Jour nañu candidat yi ñu rëkkale woon ñu war a jaaraat ca kanamu commission ba, seen requête ba ñu yóbbu woon démb ca Conseil constitutionnel, juróom-ñaari sage ñu fa fekk noo bu wow kong lañ leen ci tegal. Aminata Touré compagnie lañ doon sàkku, yéenekaay bi nee nañu amuñu ko. Abdourahmane Diouf borom awale moom it ab requêtam dañu ko rejeté. Ñaareelu tour contrôle parrainage, bés bi Le Jour mi ngi ñuy fàttali ne tey lay tàmbali. Le Quotidien di ñu xamal ne ñaxtu yi, xultu ak njàmbat yi ñoo ngi ne kuru ci contrôle parrainage yi, ba moo waral am na lu mat 20 candidat ak juróom-ñett yu déposé seenub recours. Lañ ci bëgg mooy parrain yi ñu ne wala balul ñu régulariser leen. Ci xët mu njëkk journal La Tribune, expert électoral bii di Ndiaga Sylla ma ngi fay wax ne logiciel bi ñuy saytu ak di ko càmbare parrainage yi, candidat yi xamuñu ko. Journal Sud Quotidien moom li mu xam ba xam ko mooy système parrainage citoyen baaxul ci ku bëgg a doon président. Société civile bi ci réew mi am na ñenn ci ñoom ñu yëkkati seen kàddu di yëglu ak a dànkaafu ci journal Point Actu. Bokk ci ñoom Moundiaye Cissé, njiital ONC 3D, ak Babacar Fall bu GRADEC. Ba tey ci Point Actu, Aminata Touré ma nga fay wax ne dañoo war a arrêté processus électoral bi ndax ni muy doxee ne bu ñu ko seetaanee dafay saboter élection présidentielle yi ñu jëm. Coow lu bari li am ci fichier électoral bi moo waral Direct News di laaj ci diggante Sénat, Direction générale des élections ak Conseil constitutionnel, kan ci ñoom moo ci yore fichier électoral bu baax bi. Li ñu nar a gis ci élection yi te du doon lu baax, enquête dina kay nee nañu mooy candidat yu jigéen yi ak ni ñu néewee. Juróom benn lañu, muy professeur Amsatou Sow Sidibé, di Anta Babacar Ngom, di Aïda Mbodj, di Rose Wardini, di Aminata Assome Diatta ak Aminata Touré. Te ci ñoom juróom benn kenn kot di Anta Babacar Ngom moo jàllagum parrainage. Leneen li enquête dina kay gis ci candidat yu jigéen yi mooy ñi bokkoon ci élection présidentielle yi 2019 yi, amul kenn ci ñoom ku bokkaat ci yu 2024 yi ñu jëm. Ñu dem ci football bi. Équipe nationale Sénégal bu football bi doon football démb ak waa Niger ci match amical ngir tàggatoo ak waa Sénégal laata ñuy dem Côte d'Ivoire. Stade yéen kay mi ngi ñu wax ne li ñu gis ci footballu gaynde yi démb ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko, ne match ba ci 1-0 ci la mujj te laata ñuy am but ba sonn nañu. Record yéen kay nañu budul woon ak Formose Mendy mi dugal butub Sénégal bi bi match bi di waaj a jeex, kon lambay dana ñaaw. Formose moo sauvé opération tàggatoo ba. Les Échos nañu am nañu victoire ci kaw Niger 1-0, waaye victoire ba na la ko Yàlla nëbb, ne footballkat yi Sénégal yi bari na ci ñoom ñoo xam ne démb kenn xàmmeewu leen woon. Ismaïla Sarr mu feeñul fenn, Iliman Ndiaye mu meloon ne ku newuloon ca terrain ba, akum Nicolas Jackson moo xam ne bañoon a dugg sax a gënoon duggam ba. Les Échos nee nañu lii mooy li feeñ ci match sub démb ba. Source A nañu Sadio Mané may seetu ba tax mu raté match sub démb bi bokk na ci li gën a compliqué mbir yi.
CCPM.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.